So.
Wo is Suède ànd ak Ousseynou Ly mu dóor Allemagne un joli gog wo is sorti. Ñoo ngi réewum Suède, réewum Suède, réewum Fatmata Koka ak Ablaye Ndiaye, ñëpp ñu ngi nii ci biir réew mi ak Tektal TV. Xewal dikk loraange dak nag. Mbokk yi, ñu ngi nii Tektal TV, leen fi nekk ci biir Suède. Suède dëkk bu set la, sedd guy ak Tektal TV. Ñoom daal ñu ngi di wër, di wër, nekk ci dëkk bi daal. Tektal TV daal wër lañ bëgg di ko def. Fi nag sedd na guy, sedd na guy moom. Fi moom xale ka mooy loolu quoi. Ousseynou léegi nii gis ngeen lim sañ si moom, mu ngi nii di dóor yu nice, borom dëkk bi, borom Cologne, borom FC Africa Cologne. Waaw, Sweden, Sweden, Suède, kenn ku nekk ni nga koy waxee quoi. Fii daal la ngi nii, fu mu mën di dem, li muy njëkk a def mooy dem taxawaalu ci taxawaalu bu am tuuti farata nag. Waaw, dem naa pour taxawaalu ji, taxawaalu ji. Seddaay bi di ma sonal, mooy loolu. Abonné leen Tektal TV, temps yi dinañ leen indil yu baax yu leer. Ñu ngi liggéey daal, ñu ngi ci mbir. Waaw, xam leen lool rek, incha Allah. Dikk. Jërë ngeen jëf mbokk yi Tektal TV. Léegi ñu ngi ci biir spécial Suède, wan leen dëkk bi ngeen di gën a am idée. Li ñu bëgg tamit mooy Sénégal bi nga xam mi ngi Danemark, ah moom mooy xam Suède nu mel. Sénégal bi nga xam ni Suède mooy xam Danemark nu mel. Ki nekk Allemagne xam ni fee mel. Loolu yëpp dafa bokk ci liggéeyu Tektal TV bu baax a baax, parce que Yàlla dimbali nañu, jox nañu nit yi. Da ngay dégg ñu naan nag am alal am nit ñi gën. Déedéet, man dama d'accord am nit ñi pare am alal, am alal bañ ko ñàkk, am nit ñi bañ ko ñàkk. Te loolu yëpp nag sérieux moo la koy wan may. Kon nañuy continuer di sérieux, di def lu baax bu baax a baax a baax a baax. Am nit ñi am alal, boo mënee dolli nit ñi alal baax na, boo mënee bàyyi nit ñi seen alal tamit day gën a baax. Kon am nit ñi am alal moom, Yàlla na ko Yàlla may bu baax a baax. Bëgguñu nit ñëpp tamit, am nit ñu baax ñi, ñu qualité ñi, ñi nga xam ne que duñ tricher, dañuy dëggu, duñ la dugal ci problème, duñ la indil problème, dañ lay may jàmm. Ah, saaru ñu mel ay Ousseynou Ly, ay Pierre Issar, ay Mami Danfa, ay Sayer Fall, ay Cheikh Nar Fall, ay Aziz Ndir, ay nit yu baax daal ñoo xam ne que dañuy jàpp, ay Youssouf Samb, nit yooyu lan bëgg bu baax a baax. Kon fu ñu dem rek fekk nañ fa suñu nit. Suède nag fekk nañ fi ay ñoom Fatoumata Koka, ay Aminata Ndiaye, ay Mariama Diankhé, ay Seynabou Ndiaye, ay Saliou Alpha Konté, Abdoulaye Ndiaye, ñëpp ci Tektal TV. Ñun ñu ngi nii, Tektal TV seen baa ngi nii. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñun fu ñu dem moom la ñu représenté ci àddina bi, wane lu baax. Ngeen gis Suède ni mel, dëkk la bu set, bu calme, bu nice, boo xam nag seddaay bi nag moom il fallait que ma def formation seddaay bi, parce que lii may daj fii ci Suède, fi ma dem ci Europe bi yëpp, fii li ma fi gis moom laa fi gisagul nag. Tar na trop, mais nag man dama fi gaaw génn léegi balaa nees bi dama fekk ak yooyu. Suède nañ pause kii bi bu baax a baax, may ma jàmm ba ma dellu Sénégal, ngeen soog a continuer yenn sedd yokk yi, parce que li may dund tegale naa ba sonn te teewul mooy loolu. Abonné leen Tektal TV, bës rouge, bës cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Abonné bi nag doo ci fay dara. Page Facebook Tektal TV l'officiel. Émission bi, chaîne bi du sëriñ rek a ko tax a jóg, lépp ci ñëw. Même maa ngi leen di jox sama numéro 77 527 18 07, 77 527 18 07. Bu dee da nga nekk ci benn dëkk, da ngay def indicatif bi 00 221. Vidéo boo amati luy sagal Sénégal ca dëkk ba nga nekk, nga envoyé ñu ko, ñun Tektal TV dinañ ko dugal ci chaîne bi. Bu la neexee nga wax kaaba nam demee. Dugg ñu ci ay Macky Sall def na lii, Sonko def na lii, ay déedéet, yooyu suñu yoon nekk. Xam lan la soxla? Image su Sénégal, fu Sénégal a nekk di fa def lu rafet, comme ni ñu gisee Sadio Mané mu nekk Bayern, ah, di def di sagal Sénégal, ñu gis Moustapha Marena nekk fële ci Inter de Milan di sagal Sénégal, keneen ak keneen di def loolu. Ñun loolu lañ soxla, Ci ku ko am nga nu koy envoyé ci 77 627 18 07. Sama numéro direct la. Jigéen buy tegi dil bu ma woo, kuy tegi pexe bu ma woo, kuy trian bu ma woo, ku yor lu baax pour Sénégal rek, foo mën di nekk, muy Danemark, Suisse, Allemagne yëpp, filmer ko nga envoyé ñu ko ci qualité, ñu dem ak dugal ko ci Tektal TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Ñu ngi fii ci Suède, ngeen di naan Sweden xam ma. Ñun nag buñ gisee sénégalais boo xam ne que turam day jóg, dañuy kontaan. Dañu wër fii ñëw gis fii Youssou Ndour mu am benn programme nii. Nin ko côté boog la nag, ñu ngi koy bindee Suède, ah Suède waaw quoi, dañ ko bindee, maîtriser wuñ ko. Mais li ñu ci neex, gis nañ yeneen tubaab yi, xam na ay star lan fi nekk, ñii xam naa tekki nañ dara, mais ñun kii lañ xam Passepartout. Kon yow waa RFM ak yëpp ak Aïdara ak yëpp, li tax ñu kontaan ci gis fi Youssou Ndour, lépp lu rafet ci Sénégal dañ ci kontaan, lépp luy symboliser Sénégal dañ ci kontaan, képp kuy yàq deru Sénégal bëgguñu la xam, bëgguñu la gis. Youssou Ndour kon lin naan mooy international bu mag bi, foo dem gis ko fa. Kon Youssou Ndour yàgg fi te wér. Birane Ndour, gis nañ innovation bi, liggéey, yàlla na Yàlla barkeel yëpp bu baax a baax a baax. Gërëm nañ Passepartout nga xam ne que gis nañ muy sonn ci affaire de Youssou Ndour ak groupe Futurs Médias ak yooyu. Ñun soxlawuñ fa dara, lu rafet li rek la ñuy wane ne Youssou Ndour daal gis nañ ko fii ci biir réew moo xam ne que raar na nga gis fi sax ku ñuul ku dul somalien wala yooyu. Kon buñ gisee li dañ ciy kontaan bu baax a baax. Tektal TV télé tëlu ko fii, abonné leen, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Ñoo ngi fii ci dëkk bu mag bi, gis ngeen mu ngi nii fii ñu gis Youssou Ndour. Xool leen, doo fi gis kenn kuy niroog lu ñuul. Kon Youssou Ndour, liggéey nga ci sa tur ba nga xam ne que Sénégal yi gis nañ kan moo Youssou Ndour, tubaab yi xam kan moo Youssou Ndour. Fatmata Koka, événement bi yow yaa koy yëngal ak Daaw Kumba, ñëpp ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais roi di mbalax mi ngi nii, Youssou Ndour mi ngi nii. Kon foo dem dégg turam, xewal dikk loraange dakk. Ñu ànd ak Ousseynou Ly, borom Caaroy, borom Fouta, borom FC Africa Cologne ci Allemagne. Ñu ànd def tour Europe bi yëpp di wër pour wane lu baax ci Tektal TV ak Sénégal yi lan la ñu jëf. Jaajëf. Tektal TV, yéen ñi ñuy seetaan, gis ngeen Tektal TV, abonné leen. Xewal dikk loraange dakk, ñu wan leen lu baax ci beneen dëkk pour Sénégal mën ko roy, ñuy jëm ci kanam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tektal TV, Suède, dëkk bi daal drapeau yaa ngi noonu. Ibrahimovic yaa bàyyi woon coupe du monde, bëgg a ñëwaat, ñëwaatal. Kon Suède mooy loolu, xewal dikk loraange dakk. Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV. Tektal TV ñu ngi def tournée internationale di wër àddina bi pour gën leen a xamanteel ak scène bi. Tey ñu ngi fii ci Suède di wax ne Tektal TV ci YouTube bi da ngay bës rouge, bës cloche bi, émission bu ñëw nga am ko. Ci page Facebook bi Tektal TV l'officiel, TikTok Cheikh Talif, Instagram Cheikh Talif wala Tektal TV. Ñun comme seenu diaspora la, ñi ñu suivre yëpp ñu ngi ci diaspora bi, faw ñuy saafonteeg waa diaspora bi, di dem dugg di leen gis yi, ñu ni waxtaan ak ñoom, ñuy saafonte. Gis ngeen dem nañu Milan, gis Sénégal yi ni mel ci Tektal TV, ñu dem Paris gis ko, Allemagne gis ko, Suède gis ko, fu ne Belgique nin mel ci Tektal TV. Kon Tektal TV, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ lan yor. Ñun nag duñ ànd ak kuy dóor, duñ seetaan kuy dóor, kuy dóor ban xam ko ñu bàyyi la. Dëgg lan soxla, parce que même liñ bëgg ci bitim réew yemul ci sëriñ bu lay ñaanal ak di la faje, déedéet. Yow sa njaboot, nijaay bi ñu tabaxloo kër, bul jël kër ga di ci xaalis ba di ci takk jabar. Nijaay bi ñu dénk xaalis, sàmm ko. Yooyu yëpp dafa doon lu baax, parce que tukki fii seddaay bi fi nekk, nit ki góorgóorlu yónnee ci njabootam ñuy yàq, loolu baaxul. Fonk leen seen ci. Te tamit ku nekk bitim réew nañ koy faral di woo téléphone, di ko nemmeeku, pas fu ñu ko woo rek, ah xew diw bi muy ñëw de, màggal gi jege si na de, cant gi jege si na de, mel na ñoom ay mbindaanu waa kër ga lan quoi, te fekk dañoo tukki di wuti. Nan leen di respecté, di toppatoo kuy tukki li muy indi, bu ñu yàq duus yi, bu ñu yàq kër gi, bu ñu yàq alalam, buñ ko nax, buñ ko jaay lu gën a seer. Loolu yëpp daal dafa metti. Kon Tektal TV seenu diaspora bi ñuy dox ci yëpp nag, yoo xam ne que li ñu liggéey Di ngeen ko gis bu soobee Yàlla ci Tektal TV, ñu wan leen lu am njëriñ. Ñu ànd ak président Afrique FC Africa Collège Ousseynou Ly, mu nekk ci réalisation bi. Ñoom Baba Samba Diop war a ñëw, ñoom Petit Sow, docteur, ñëpp. Xewal dikk loraange dak Tektal TV, ngeen topp ñu bu baax a baax ci biir Suède. Fii mooy Suède, gis ngeen kii baa ngi nii, baa ngi daw beneen ak beneen yëpp ñu jaar calme bu mel melokaan bu rafet boo xam ne gis ngeen fee xoolal fee awala fi bind ko ma awala ko ma lan la. Léegi noonu gis ngeen daal dëkk calme boo xam ne que nit ñi amuñu problème daal. Te gis nañ Sénégal yi place bi, place bi jigéen ñaa ngi nii, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ay somalien, ay somalien nag bari na fi. Lu xew somalien koo fi gis rek pratiquement yooyu xam naa am na partenariat daal ci Suède, ñeen ñi naan ko Sweden. Ah kon fii dëkk Fatmata Korka, Aminata Ndiaye, Alpha Saliou Kanté, Abdoulaye Ndiaye, bari nañ fii nit daal fii ci Suède. Ñu ngi xool bu baax a baax a baax ku ci laaj ñu gisante yow, parce que Tektal TV diaspora bi ñoo koy seetaan. Fu ñu dem ci àddina bi dafa am ay nit yu ñuy accueillir bu baax a baax te jaral ñu lu ne. Daaw daaw Kumba am na événement tamit fii, ngeen bàyyi xel, ñoom Youssou Ndour dañ fi ñëw, Wally Seck, Fatmata Kooka nag mooy dëgg événement yëpp. Kon gis nañ lekk yu neex yi ñuy toggal, mi ñuy defal formation togg ba pare doon am fulla ak fayda. Nit yaa ngi nii daal. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu nekk di wër di leen wan lu raar, lu bees, loo xam ne que dëkku jàmbur lay doon. Ngeen xool ñu ngi tooñ noonu quoi, dëkk jàmbur. Caméraman waxal ak ñoom, man maa ngi ci lan, ñu ngi ci dëkku Suède, dëkk ñoom Larsson ak Eriksson la xaw ma ak Isaksson gardien ba. Fii la Henri Camara dëkk bu dul fàtte kan Ibrahimovic, maa ngi koy fàtte Ibrahimovic, fii mooy dëkkam, concurrent Cristiano Ronaldo. Est-ce que kenn dajeeg leen du cousine am sax. Dëkk ñoom Ibrahimovic, Larsson, Isaksson, Henri Camara nag dëkk bi duñ ko fàtte. Pa Omar Diop Pod waxal Henri Camara dëkk bu ko respecté gi nii, xaw ma fii moom ku ko war a jaawale, mais du dëkk bi Suède 2002. Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax ne Suède daal dëkk la boo xam ne que climat bu neex la am, climat bu sedd, climat bu cool. Dégg ngeen artistes yi ñu ngi def kii neex bu baax a baax a baax, ñu doon nitu jàmm, ku la romb nuyu la, doo dégg seen langue, du dégg sa langue, mais dëkk bu yaru la, doo gis policier, doo gis dara, mais da nga gis ne nit ñi yaru na. Kon Sénégal ñuy jàng ci loolu, ñuy yaru avant ñu ne yar, te nan ñuy yar ñuy soog a génnaale yar gi moo gën bëgg a yaroo ci mbedd bi daal. Tektal TV ñun moo ngi ni gis nga fii air pur ngay noyyi quoi. Tektal TV daal li ñu bëgg wan leen lu rafet, kon topp leen moom bu baax a baax. Ngeen gis jardin yi, dara du tilim, dara du takk, lépp dafay jaar yoon. Ngeen gis fii yëpp, même gis ngeen bus yi. Fii mooy Suède, ñeen ñi naan ko Sweden, mu bari Gambien, bari Sénégalais, bari Somalien, bu ne nekk fi. Da nga dégg ñoon dañu raciste, non non non, gis ñu loolu. Suède daal dëkk lañu fi gis nit yu baax yoo xam ne que calme nan, du am tooñ, du am dara. Kon Tektal TV télé tollu ko fii 77 627 18 07 sama numéro la WhatsApp. Bu dee da nga nekk ci bitim réew nag, da ngay def 00 221 77 627 18 07 nga jot ñu. Vidéo boo am ci luy sagal Sénégal fa nga nekk, filmer ko mu ànd ak qualité, nga envoyé ma ko, ñu dugal ko ci Tektal TV bu baax a baax, ndax seen diaspora bi la te da ngeen war a xamante, kenn ku ne xam sa dëkk morom nan la mel. Tektal TV gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne bu Cologne ak Amina Ly, Ramata bébé Fatmata Ndiaye ak mère Fatmata Ndiaye, ñëpp gërëm nañ leen. Xewal dikk loraa ngi dakk.